Bëgg a wax rek mooy gis nga Macky Sall ba mu cay toll, kenn ñemewul toog ci plateau saaga ko, parce que xam nga ne boo ko defee doo ñibbi sa kër. Ousmane Sonko nag, la dernière fois j'ai fait un live pour leur dire que vous êtes dans le politiquement correct. Boo xoolee mbir ni muy doxee, dafa mel ni dañoo bëgg patriotes yi ci boppam def ce qu'on appelle des expéditions punitives, maanaam jóg fajal seen bopp. Loolu lañ bëgg, te pourtant Pastef mën nañ ko de, parce que def nañ ko jamonoy Macky Sall, dem nañ ci këri nit defalante ko ñoom, te booba Macky fi nekkoon ak police am, police yi daw. Kon ku mën loolu jamono boobu, tey la ko gën a mën a mën. Mais nag franchement, boo ko defee, mais da ngay yàqal sa bopp, parce que mënoo yor nguur, yor police ak gendarmerie ba pare yow di xeex. Ku yor kudd doo lakk, ku yor kudd doo lakk. Su fekkee ne mais nag ku nekk ak fi la Ousmane Sonko toll, man franchement di toog di dégg ay xale di ko saaga, man neexuma. Mais franchement damay toog ma ne man li ma waroon def, def naa ko, mooy le 24 mars jug naa sol sama daal, dem naa voté li ji ko. Lu ñu def si action maa ngi koy fësal, waaye nag protéger Ousmane Sonko man ajootul ci man. Justice am fi, force de défense et sécurité bi. Su fekkee ne nag moom dafa jàpp ne nitu mën nañ ko saaga quoi, attan na ko, mais na ko continuer. Xam naa ne ni mu naqaree fii noonu la naqaree njabootam. Xoola Badara Gadiaga li mu wax ni mu grave, même bu fekkee Amadou Ba teg na ko place am, mais amul droit mu toog nag Ousmane Sonko du bu doon Amérique du wéet ak doomam. Loolu c'est insulter la personne, alors que xamul droit, xamul tous. Soo jàngee droit xam ne koo xam ne dañ koy jugé par contumace, mooy àtte boo xam dañ la àtte te nekkoo fa, daanaka daan bi gën a diis la ñuy teg sa kaw. Soo xoolee daan bi lu mu diis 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 de la jeunesse la, mu la xam ne bu demoon fekkee projet bi sax xam naa ne lu demee noonu. Bañ ko jàppee, il a purgé sa contumace, maanaam bañ ko jàppee la daan bi amatul. Kon taxaw ne Ousmane Sonko bu doon Amérique du wéet ak doomam, loolu normalement war woon a génn plateau boobu te fekkul ay policiers ci buntu TFM ñu taxaw di pour jàpp ko. Mais Ousmane Sonko Man du ma wax Bassirou Diomaye Faye dara, déedéet.
Si.
Bassirou Diomaye Faye dafa jël Ousmane Sonko def ko premier ministre, jox premier ministre boo ko nekkee, maanaam yow c'est la loi qui te donne des pouvoirs, mu mën a toog. Moo tax su ma ko déggee mu naan man ministre de la justice, su ma koy bind dama koy bind en tant que ministre de la justice. Déedéet, je t'écris en tant que premier ministre, je t'appelle pour te dire que kooku bu mu bind ci plateau bi, parce que xam naa ne mu ngi doon seetaan Amadou Ba. Pourquoi neewul woo ministre de la justice, waxul procureur mu agir? Le procureur va se décider, parce que procureur, soo xoolee procureur général moo ko yilif. Procureur général kan moo ko yilif? Ministre de la justice moo ko yilif. Crescendo, ministre de la justice moo yilif justice, te procureur mooy le maître des poursuites. Kon su ko ministre de la justice woowoon, woo supérieur, maanaam le procureur général Ibrahima Ndoye, lu muy def? Maanaam day yónnee force publique, Badara Gadiaga du ñibbi këram. Léegi nag comme saaga ne ci plateau jàkkaarloo génnul fenn, moo tax léegi yeneen boy yi nga xam ne tekki tous, ku mel ni Ardo Gningue mu ngi nekk ca page Facebook am di bind wax ju ñaaw te ci. Bon, sama gars yi, li may wax rek mooy dossier Ousmane Sonko ci boppam moo war a jël les choses en main. Dañ ko jox justice, jox ko lépp. Bassirou Diomaye Faye, loo ko mënti waxal mooy la mu waroon def, def na ko. Il dafa fa def premier ministre ne da koy yokkal ay pouvoir am, mais pour l'instant en l'état doole ji Ousmane Sonko yor, ku ko saaga fanaan sa kër moom la neex, parce que il a la possibilité mu woo ministre de la justice. Ministre de la justice bu ko Ousmane Sonko woowoon tey, Ousmane Sonko yi kilifam, su ko woowoon ne ko diw bu mu fanaan néegam, du fanaan néegam. Kon Badara Gadiaga la mu wax normalement bu ba laata moo génn dafa waroon fekk ay policiers comme jamonoy Macky Sall di ko xaar ci buntu bi, parce que dafa toog ne diw te du dëgg, parce que bu ne leen nit dañ la jugé par contumace comme ni ma leen ko waxee woon, kooku kenn atteegu ko. Bañ jàppee Ousmane Sonko la mbi dossier boobu la daan amatu fa, y a plus de décision de justice. Lan moo des? Ñu ubbiwaat dossier ba, te ci décision boo xam ne bañ koy àtte Ousmane Sonko neewu fa. Maanaam Ousmane Sonko bu fekkoon daa demoon fekkee procès ba sax, kon du ñu am condamnation boobu. Boo ñëwulee buñ la àttee, daan bi gën a dis lan lay teg. Yow loolu yëpp ñëpp xam ko, mu taxaw ne Ousmane Sonko bu doon ci Amérique du wéet ak doomam, loolu saaga du ko raw. Il l'a traité de violeur et de pédophile te génnul fenn. Te Ousmane Sonko nekk kilifa, bu paree dem ñibbi këram. Moo tax yeneen i booy ñu ngi nekk seen Facebook, te maa leen ko wax, affaire yi dina gën a garaaw. Maanaam dégguñu dara, dañuy doog a tàmbale. Nañ ko defee woon ca dossier Sweet Beauté ba, wax ju ñaaw ju ne ñu teg ko ko, noonu la ñuy continuer. Loolu man maa leen ko wax. Kooku moom bu leen yeboo xam ko, nañu yaatal suñu dënn rek. Comme malheureusement ñun Yàlla daf ñoo nattoo, dañuy nekk pouvoir di souffrir, nekk opposition di souffrir, doo sax comprendre. Léegi ku libat waxal, après alhamdulilah jël.
Salaamaaleykum, na ngeen def?
Ça va bien.
Man li ma gis mooy Badara dafa nekk di évoluer, mu ngi yëkkati niveau bi, parce que fenkat la njëkk a traité Ousmane Sonko, tey bi ñu koy traité encore de pédophile. Donc mi ngi yëkkati niveau bi. Donc bu leen étonné wu suba troisième fois, jamais 203, troisième fois bi nag moom mu def loo xamante ne la.
Waay, sa wax ji leerul de, tee ngaa jege micro bi.
Ah ok, yéen mooy dégg là, c'est bon.
Waaw, c'est bon maintenant.
Waaw, ma ne Badara Gadiaga bi mooy deuxième fois. Première fois bi da ko traité de fenkat. Bu muy wax seen leader fenkat ak loolu. Deuxième fois bi mu ko traité pédophile. Dina dem na ci troisième fois bu ñu ko téyewul. Donc li ñu naan jamais 203 fa la jëm. Pour man nag lii lenn ko indi. Premier, parce que benn instant aussi état boo ñëwee, boo fi ñëwee fekk benn presse boo xamante ne du ko neex lay def, c'est-à-dire que c'est il n'était pas depuis avant ngay ñëw dañu doon xeex. Munoo continuer, c'est-à-dire que ñi topp ci Ousmane Sonko ñoo war a def comme Ousmane Sonko. Yenn presse yi da nga leen di bàyyi, parce que ñii duñu mës a ànd ak yow quel que soit alpha. Soit nga ñëw, waxuma leen nga créer sa presse bopp, mais boo amee seen nit da nga leen di dooleel, yëkkati leen, ñu yëkkati niveau de débat bi. Nga def plateau yoo xam ne même heure que ñoom, yow nga def beneen débat boo xam ne Sénégal dañ koy déglu, pas tout le temps nga topp leen ñi seen débat de bas caniveau yooyu, chaque fois di leen fekk si ñi lay rabaisser di la wàccee.
Ak mon frère.
Yëkkati leen yëkk, waaw.
Waaw, gis nga, bu ñu bëggoon maanaam wax ji téegalu rek, lan la ñuy def? Moo xoolal ku saaga doo génn, maanaam doo génn ñibbi sa kër, ci buntu bi la gars yi di gàttandoo, jàpp lu yóbbu la. Procureur dégg la ñu mandat de dépôt la. Bu ñu ko defoon léegi débat bi assainir, maanaam léegi saaga doo ko déggati, gars yi dañuy xel di wax correctement, parce que tey ko ne sa baay la, ku mu doonoon sa baay tey doo toog di ko saaga ci plateau yi.
Mais ñoom
Ñoom ils peuvent parler correctement. Jamonoy Macky Sall, même bu fekkee Macky Sall du suñu nawle, mais suñu nawle la si benn cadre, mooy xoolal doo ko saaga ñibbi sa kër. À l'époque il a exercé la plénitude de ses pouvoirs, comme je disais à l'époque, comme ni ma leen ko doon waxee rek, dama ne Ousmane Sonko il doit exercer la plénitude de ses pouvoirs, bàyyi di xalaat tuitu Alioune Tine wala tuitu Madiambal Diagne. Su ko bàyyi woon, xoolal léegi réew mi lépp jub, gars yi lu ñeme.
Waaw, loolu.
Badara bu jàngoon dina xam ne loolu mu wax noonu, su fekkee ne ci réewum yoon lañ nekk, ça aura des conséquences. Man de Ma pare ci réew mi, man ma xam ne xoolal nañ toog rek muñ.
Ah, loolu kay dëgg la.
Ousmane Sonko de moom Wax dina ci ñun lool, waaye moom xam naa ne ku yaatu dënn la.
Ah, loolu.
Man moom yéen nii moom waxoon sam papa wala nga wax ma ko, man nii simple tiktoker damay dem ma porter la plainte. Li mu teg si kaw Ousmane Sonko tegoon sama kaw, ma porter ko plainte.
Waaw, daf mel ne ñoom dañoo am droit léegi wax lu leen neex. C'est ça qui est bizarre, parce que waa Pastef bu ñu defee moins de écart ñoom ñu yóbbu leen. Saa boobu amul benn mën a ñëw Pastef moins de écart bu ñu ko defee ñu yóbbu leen, mais ñoom moom mën nañ def ba tarxiis. Après bu ñu xamee ne nag sës nañ rek ñu soog lañ yëkkati yóbbu. Loolu nag moo ci xaw a bizarre, parce que maslaa boobu moo bari. Te ñoom aussi dafa am benn suuf benn lu ñuy wër, dañuy wër tout le temps pour que gars yi ci presse bi ay RFI di leen jàppale naan ñu ngi tëj ay journalistes di kii ak loolu. Ñoom aussi loolu la ñuy wër. Moo tax ma ne benn instant da ngay ut sa doole bopp nga teg fi yëkkati niveau bi, bu leen kenn seetaanatul, kenn mayatu leen xolom, parce que ñoom kese fi nekk moo tax ñuy jaay l'importance. Gis nga Macky Sall, da ngeen seetlu am na benn affaire bu mu defoon bu am solo bi Youssou Ndour nekkee fii di recruter, c'est-à-dire ku fël mu recruter la, ku fël mu recruter la, ba am fi doole bu léegi ci la ñu créé ITV, ci la kase Youssou Ndour ba léegi, ci la Youssou Ndour bàyyi recrutement yi. Benn instant gis nga presse, yow yaay may, yow yaay ut aussi. Gis nga nit bu amee nguur, politique da cee bokk, da ngay utaale sa doole bopp ñëw commencé yëkkati débat bi, parce que ñii duñu bàyyi. Ah, ñii seen xol moo mënta supporter Ousmane Sonko, c'est fini, duñu bàyyi. Boo leen tëjoon 10,000, yeneen 10 génnaat.
Non, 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 non.
C'est comme ça.
Ne dis pas ça, ne dis ça.
Ah, man loolu laa jàpp.
Nañ jox la parole à alhamdulilah, après dinaa revenir ci loolu.
D'accord.
Nuyu naa leen, yéen a ngi ci jàmm. Maa benn noo def. Xam nga man situation bi nan laa ko jàngatee. Gis nga àdduna, nit fulla ak fayda kenn du ko utal kenn. Le président Ousmane Sonko wala boog premier ministre Ousmane Sonko, il ne peut pas être partout, il ne peut pas tout faire. Man responsabilité bi pour mën a président bi la, moom moo war a jël ay responsabilité am, freiner lii, arrêté ko une bonne fois pour toutes. Wax bu ñaaw bi mu dakk ci réew mi. Man li ma mënoon comprendre mooy wax bu ñaaw ñu koy wax ci télé. Xam nga réseaux sociaux yi sax mën nga comprendre, parce que ñun mën nañ ko defante ak ñoom, ñun duñ leen may dara, mais ci télé bi loolu ana CNRA lan lay liggéey? CNRA guddi yi ñu toll nii, kuñ fa fay 1000 francs nga lekk ko lew riba kese nga dundee, parce que sénégalais yi seen xol yaa ngi bëgg a dagg. Man personnellement jot naa ay message yoo xam ne, mais nit ñi dañuy wax naan lii nii xanaa état mënu ci dara. Bu ñu demee nag ba sénégalais yi di woo état pour que ñu réagir, état toog jàpp ñàmburam. Ñi nga xam ne bon, xaw ma xamuñu, xaw ma nu mu demee bëgg ko jiiñ le premier ministre. Le premier ministre deful dara, amul lu muy dogal, primature la yam. Président wu réew mi moo war a jël ay responsabilités, freiner lii une bonne fois pour toutes. Ousmane Sonko ji na ko dañ waxante dëgg, moo ko war a boot, moo ko war a rogganti.
Moom moo war a nekk bouclier Ousmane Sonko pour que lii mu arrêté, saaga yi mu arrêté une bonne fois pour toutes et qu'on n'en parle plus. Yow mi dugg léegi, doo tëj sa micro, bruit bi bëri na de, le patriote xaw ma.
Tëjee sa micro bi.
Ah, ok.
Voilà, saaga yi mu arrêté, parce que président bi rek moo si mën dara. Lu nit ñi comprendre mooy violence physique dafa am, mais aussi violence verbale dafa am. Te violence verbale moom le premier ministre du subir depuis affaire u Adji Sarr ba tey. Mais yaa xayti doy na, mais doy na te Yàlla tax aussi. Baayu jàmbur la, jëkkëru jàmbur la, mais attends, mais dafa am famille, dafa am mbooloo bu ko topp, mais doy na quoi. Président Diomaye, si c'était pas la personne de Ousmane Sonko, wallahi lazim, chef de canton sax du ko nekk. C'est pas pour se moquer de lui, mais dañu waxante dëgg. Nit da ngay reconnaissant, nit da ngay mën sa nit. Il doit occuper la chaise en fait. Chaise bi ñu ko teg daf ko war a fees dell. Mais kilifa du tuuti. En tant que njiit, yow nga ne mënoo arrêté lii, yow nga gis li xew ci télé yi, mais Sen TV dañuy pare te dégg yéen TFM rek ngeen gis, parce que Badara Gadiaga, il a une grande gueule, mais dem leen Sen TV. Sen TV nu melaan, mais da ngay rus souvent, da ngay romb kaddu yoo xamante ne, mais attends, mais da nga naan lan moo xew? Benn nit ñëpp di acharné wu ci moom, ku nekk toog da ngay wax ba geex, li ngay wax gat baaxu ci. Mais attends, dafa am ay soxna, yor ay doom, mais ça suffit, c'est bon. Tout le temps di koy saaga, di koy saaga, mais kañ lay arrêté? Lii dafa metti.
Mais lan mooy solution bi kon?
Mais président mooy jël ay responsabilités, c'est tout. Il n'a qu'à prendre ses responsabilités, freiner tout ça. Mais Diomaye lii bu si jógoon du def weer, nañ waxante dëgg. Mais s'il le faut, comme duñu arrêté, mais yaatalal kaso yi, bul ci bañ dara. Par force ils vont arrêter, parce que sénégalais rëy na ràmmin, réew na, mais ragal la. Sénégalais ñemewul. Diomaye bu jëloon benn un mois pour arrêter saaga yi ñuy saaga Ousmane Sonko, dafay arrêté, dafay dakk. Xaw ma fan lañ koy saaga, mais dootul nekk kuy toog Sénégal di ko saaga. Mais l'affaire Adji Sarr, buñ koy yëkkati, mais c'est un sujet qui gêne tout le monde. Yow doo nekk à l'aise, mais sujet bu dégueulasse, lu tax ñu si wax? On n'a pas besoin d'en parler. 2021 ba tey, même sujet, même débat, te wax yu salte, wax yu ñaaw rek moo si am. Mais nañu respecter nit ñi aussi tamit, respectons les Sénégalais aussi. Mais nga toog si télé, des centaines de personnes di la seetaan, ngay wax ay waxu mœurs, mais respecter leen seen bopp au moins. Affaire Adji Sarr, c'est un sujet qui gêne, ça gêne, loolu mooy dëgg, dafay gêner nit ñi, c'est dégoûtant. Mais lan moo tax ñu war ci wax? Tout le temps même chose, même chose, même chose, tout le temps même histoire mooy ñëw, tout le temps, tout le temps. Te président bi nee na du si jéem dara. Ba waxee mu ne xaw ma lan, nous on joue la carte de la diplomatie, mais nañu dimbali quoi. Carte de la diplomatie pour lan? Nga ñëw fekk ay baadoo la, doo defanteeg ñoom li ñu xam.
Sénégal de
Mais lan la ñuy def TFM? Sérieusement, lu ñuy def TFM? Man loolu laa bëgg a xam. Télé boo xam ne borom télé ba bëggu leen, du Youssou Ndour du fa xastaloo turu Ousmane Sonko. Bu ko waxee, wallahi bu ko waxee daf ko juumee, du ko fa xastaloo. Ousmane Sonko bana TFM depuis. Ousmane Sonko, su ma juumul, deux fois la mës a teg tànkam TFM. Mais ngeen am un leader bu am fulla, am fayda, ngeen fay dem ñu leen di toroxal. Mais je vous dis, ah, xaw ma yéen da ngeen xamul wala, mais Badara Gadiaga saaga na Sonko saaga bu ñaaw sax.
Saaga.
Saaga nag, gars yi dañ defe ne saaga si olof moo gën a sedd. Déedéet, saaga bi mu saaga Sonko, boo ko waxoon sama baay, wallahi lazim ma yóbbu la ci yow.
Ma ne koo sama
Wala boo nekkoon lu nekk sama wet, sa bopp bi la jëm, parce que daf ko saaga carrément. Nekk leen ay nit aussi, ngeen bàyyi BFM. BFM, on en a rien à foutre de son BFM. Mu am ko, mu bañ ko am yëpp, c'est son li problème am la quoi. Mais ñun li ñu ñor mooy premier ministre bi nañu respecter sa dignité humaine. Nit da nga am sa dignité, dañ ko respecter. Le reste suñu gat nekku ci. Na am diplôme, na ko falsifier, na def lu ko neex, on en a rien à foutre. Mais suñu premier ministre nañ ko respecter. Te président bi dañu yuuxu loolu ba mu dégg ko, et que moom fayul naal bi xoromam. Maa ngi leen di bàyyi ngeen yeggali.
Waa sista, léegi man balaa Kayre kii, Kayre, balaa ngaa ñëw, xaaral ma wax ci lenn. Dama ne justice ni muy doxalee nii dafa mel ni dafa bëgg wax Pastef jël leen seen responsabilité, ñun duñ ci takkal suñu loxo. Man loolu laa gis. Je pense que xëy na dañoo bëgg, man de li ma gis mooy c'est comme si la justice voulait que le Pastef agit. Maanaam dafa mel ni dañoo bëgg Pastef daal di def nam daan def, maanaam ku saaga Ousmane Sonko comme ni ñu kaa daan defee Maître El Hadji Diouf. Boo saagaa Ousmane Sonko moom dañoo bañoon ba surtout bi ñu génnee jamono yi mois de mars, au moins je sais pas si vous vous rappelez, jamono boobu da ngay wax sax daal ne xam naa instant yi sama xel sax dalul, parce que mën nañ taal sama kër wala mën nañ ma dóor wala et cetera et cetera. Jamono boobu Pastef avait installé la terreur dans ce pays. Looy wax Ousmane Sonko da nga koy segg. Pourquoi?
Dafa mel ni yoonu murit rek, am na loo xam ne boo ko waxee Baay Faal yi faj la. Pastef nag daa am ay Baay Faal. Soo gisee nag ñi justice di doxalee, dafa mel ni daf ne Pastef agissez, maanaam doxal leen la ngeen bëgg a def, def leen ko. Moo tax ma ne man bëgguma ñu àgg foofu, ay expédition punitive man bëgguma ko. Loolu lañ daan def jamono yi bi ñu nekkee dans l'opposition, xam ne ku nekk la nga daan wax Ousmane Sonko da nga koy segg bu baax. Daa mel ni loolu justice bëggaat. Loolu nag jàpp naa ne waruñu ci egg. Bu justice fekkee ñu ngi ñuy dégg, Ousmane Sonko kilifa la, ay nit dañ ko bëgg, saaga yi ñu koy saaga metti na ci xol, te du ñëpp la Pastef mën a téye nag. Bëgguñu toog ba ñu ne diw duma nañ ko, mbéj nañ ko, wala nga ne ci plateau bi saaga Ousmane Sonko, sa débatteur jug dóor la kur fañ. Parce que man su ma doon Amadou Ba, li Badara Gadiaga wax Ousmane Sonko, billaahi dama koy dóor, damay jug dóor ko. Li mu taxaw ne du ma bàyyi mu toog ak nit ci maanaam du bokk ak doom mu nekk, damay jug rek mbéj ko, damay fanaan sa nopp bi. Dama jàpp ne nag li ñu war a def mooy bu ñu yónni ci plateau yi, ñu jox ko ñoo xam ne ay costaud lañu. Amadou Ba costaud la, boo saaga Ousmane Sonko ma taal sa nopp kese. Jàpp naa ne loolu lañ bëgg, wala ñu bëgg patriote yi dem fajal seen bopp, parce que doole moom Pastef am na ko démb la ko am, tey soog a ñëw. Donc justice moo war a jël ses responsabilités avant que cela ne soit trop tard, parce que sénégalais yi tamit dañoo muñ ba sonn. Saaga yi.
Salaamaaleykum.
Non, bàyyil Kayre mu wax, Kayre mayal Kayre mu wax, Kayre waxal.
Voilà, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Doom day, maa lay ziar, namm naa la.
Delloo ziar, mon frère.
Wéetal nga nu, wéetal nga nu, wéetal nga nu, wéetal nga nu. Naka yi tey?
Ça va, alhamdulilah.
Baa yaa ngi si jàmm baax?
Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, macha Allah. Maa ngi ziar ñi si live bi yëpp, di leen jox seen pàccuwaay. Gis nga, maanaam fi nga jeexale foofu laay ñëw. Xam nga président Ousmane Sonko, maanaam moom booy xool léeg-léegi benn côté da nga koy xaw a mere, benn côté da nga koy xaw a mere, parce que yow mënoo doon premier ministre bu Sénégal, yow nga ni sag njaboot gi bokk si yow yaakaar la, bu fekkee doonoo wàcc yoon, nga demandé ministre de la justice comme li ñu dal maak Azoura, voilà, jàppalu ñu, ñu tëj ñu si kaso bi. Te lan moo nu ko yóbbee? Ñun tooguñu rek di dagg ay saaga ndey, tooguñu rek jékki-jékki maanaam nit romb ñu la sa nangam taanu ndey. Peut-être foo gisee ñu saaga ndey, jàppal ni saaga nan ndey Ousmane Sonko, sunu xol jeex ñu fayu. Lii képp la, mais tooguñu ci sunu saal rek jékki-jékki di daggi saaga ndey. Gis nga pesum kanam boroom moo koy fajal boppam. Maanaam gis nga liñ daan def jamonoy opposition, fa leen jëm ak gars yi. Barke alxuraanu karim, fa leen jëm, parce que am na loo xamante ni yow boo ko mënee muñ, keneen mënu ko, keneen mënu koo muñ. Am na ñoo xamante ni boo saagaa Sonko, boo dajee ak ñoom ñu jaay la seen bakkan. Fi ne Badara Gadiaga mii, barke rasulaay, bu jénnoon yor otoom, am na ñoo xam bu dajee ak ñoom, billaay wallaay, ñu wàcc duma ko ba mu réglé. Bu leen jaralee dem tëddi kaso, ñu dem tëddi kaso. Billaay wallaay taalaay. Dafa am loo xamante ni nag moom, man nag justice moom am duma si sori. Justice bu Sénégal moom duma si sori. Li fi nekkoon moo fi ne ba tey, dara changé wul. Waa APR ba tey ñoo moom justice bi. Xam nga wala ne justice bu Sénégal changé wul. Buñ demee ba gis nga message bu may jàllale, gis nga kaso bi ma fi nekkee, chambre 44 bi ma fa entré ba ñëw 48, barke alxuraanu karim, xat-xatloo bu met laa ne. Buñ demee ba gaynde Macky, gaynde Macky def si man visite, xool ma ni ma kay yow temps yi lan la, sa bët yi dafa xong ak yooyu. Man ko non, kaso bi amul tëdd, du ma tëdd. Bu demee ba gaynde Macky laa mi tekkiwul dara di ma li lijjanti lal si biir kaso bi may tëdd, moo lay war ni waa APR ba tey ñoo moom kaso bi. Keroog ba ma ko waxee sama saafara, keroog la sama saafara jeex. Ba ma ko waxee sama soxla la sama saafara jeex. Bi ma defee demee demuma 2 jours am place bu baax. Kon moo lay wane ni APR lépp ñoom léegi ñoom la, fépp ñoo fa mane, fépp ñoo yor, ñoo yor lépp. Yàlla xam na ko. Gis nga nag lii lépp moom suñ kaw lay këpp. Ñun patriote yëpp si kaso bi leen jëmaat, ñun ñëpp si kaso bi leen jëmaat, parce que doo toog yaakaar président Ousmane Sonko, bëgg ko, di ko tiitaroo ko safoo, saa yoo xëyee toog gis ay nit ñi di ko daggi saaga ndey ak manque de respect. Gis nga soxna si lim la wax dégg ndumbelaan, boo ko seetaanee, barke Rasulaay, boo seetaanee ndumbelaan ba mu jeex, sa xol day jeex tàkk. Doo bëgg lu du dem buntu seen TV, ku jënd nga dóor ko bal. Subaak ngoon, subaak ngoon laa lay waxante ni luy découragé loo Sénégalais yi, luy delloo ginnaaw président Ousmane Sonko si la nekk. Léegi nag Pastef nag moom am na ñoo xamante ni Yàlla may na leen xolu muñ, comme li may wax rek, man moom man kay rek man ngaa saaga Ousmane Sonko ma muñ, mais am na si ñoo xamante ni nag moom boo saaga Ousmane Sonko moom ñu jaaree seen bakkan.
Ñëpp lañ mën a téye de, man de loolu laay wax.
Voilà.
Ay Baay Faalam ñu bëgg Ousmane Sonko. Moo tax damay ñaan.
Merci.
Responsabilité avant que cela ne soit trop tard. Bu ñu bàyyi ba ñu dóor fi nit gaañ ko, bu ñu bàyyi ba ñu taal kër nit, nañu jël seen responsabilité pour éviter la À la justice ñu appliquer les textes.
jëm.
Ousmane Sonko, c'est une institution qu'on doit protéger. Kenn warul jot ci moom nii.
Parce que day exercer de, mais xoolal, moo représenté Sénégal ci Chine, kooku tekki na dara ci réew mi. Donc lañ doon teg ci dara ba muy ne opposant, on pouvait comprendre, mais maintenant il exerce le pouvoir. Donc que la justice fasse son travail pour éviter que le Sénégal ne sombre dans l'anarchie. Ay fajal sa bopp bu amee rek, anarchie dikk na te lu nekk fi mën a xaj bu ñu bàyyi baal vraiment.
Léegi nag doom day loolu nag ñun suñ kaw lay këpp. Di nga seen patriote yi bari ñu commencé waat leen di leen jàpp, ñu naan danoo réew, danoo réew, fekk dugg réew. Daa am ñoo xam ne fi yow am na si patriote yoo xamante ni seen i Sonko leen gënal seen waajur. Barke Serigne Bamba laa la wax, am na ñoo xamante ni Sonko leen gënal seen waajur yi leen sukk jur. Léegi nag ñooñu ñoom ngay dajeel jëflanteeg ñoom, ñu jàpp leen, bu ko defee ñu ni patriote yi danoo réew, patati patata, waru di fay, waru di fay. Justice bii moom, man moom am na loo xam ne du ma si sori.
Bu ci sori.
Voilà, mais justice bi moom man kiiwuma si, du mënuma see sori daal. Mais sama xel moom dalul si justice bi. Li fi newoon, boo bëggee dégg-dëgg, ba tey moo fi ne. Li changé si ay tur la. Si njabootu Ousmane Sonko lan gën a aay ka ku dul njabootu Ousmane Sonko. Ñun moom amul dara lu ñu jégal, du lu ndaw boo ko defee da ngay dem. Mais nit ñaa ngi ci télé yi suba ak ngoon di yàq Ousmane Sonko sawa ak Marwa, ñu toog couragé la bara te ñoom nii te dañuy seetaan de, loo def si booba ngoon teg nañ si bët.
Ba pare dañ lay yedd. Man de mën naa comprendre leen nit ne même bu fekkee dafa def erreur nga yedd ko, d'accord, mais niñ koy defee, man lenn moom gëm naa ko mooy franchement boo xoolee lii yëpp lan moo ko indi mooy saaga yi. Saaga yi ci côté bee lay jógee di ñëw fii, te yow mi nekk fii moom boo fayoo ñu ne la waruloo koo def. Man loolu je suis pas d'accord.
Merci beaucoup.
Avant ñuy jàpp Abdou
Mais yow Azoura, live am bi lan moo ko yóbbu kaso? Live ba si digg bi benn waay dugg Sonko Sonko lu dem ba si biir dagg nday saaga nday Ousmane Sonko, xolam jeex moom itam mu dagg Mame Mbaye Niang ak Macky Sall. Lii de la, lii de moom moo waral loon suñ problème bii nii. Lii Yàlla xam na ko ak waxtu.
Xam nga Bu xoolee, xam nga man sama live bi mën naa dugal de mu def photo Sonko saaga.
Mais patriote yi amul kenn.
Moo tax man toujours damay wax nit ñi booy def live nga am retenue, d'accord, mais dama jàpp ne loolu yëpp leen moo ko indi mooy liberté bi nit ñi di am di saaga Ousmane Sonko. Moom jàpp naa ne moom mooy ñaaw yaay ci réew mi, lu la neex mën ko après dañu ci quoi. Man loolu dafa jaaxal. Billaahi.
Waa léegi nag ñun kañ la ñuy noppalu nag? Léegi ñun opposition biñ fi ne xaw danoo dee, ñëw noon pouvoir di xaw a dee. Léegi ñun kañ la ñuy noppalu? Wala ñun dañuy jënd réew mi kon ba leen ak réew mi buñ demee ba yor pouvoir tey lañ gën a sonn. Léegi ñun fu ñu jëm?
Waaw kayra mayal nooree ni mu wax.
Waaw, aca.
Ma grande, maa ngi ziar.
Delloo ziar.
Waaw, gëj nañ déggante de, parce que gëj naa dugg si live yi quoi. Kayre, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar, alhamdulilah.
Bon, man moom déglu naa waxtaan bi yëpp. Mais man li ma gën a metti, li gën a tàng sama xol di ma rey suba ngoon guddeeg bëccëg mooy li xew ci dëkk bi yëpp. Boo demee tey cybersécurité, vidéo bu mu posté, live bu jàll TikTok, lépp lu xew ci internet bi ñoom ñu ngi koy gis di ci teg seen bët jaxrën. Mais le problème en est que mooy ñoom dañoo am ay supérieur, te seen supérieur kan la? Ministre de l'intérieur, ministre de la justice. Mais pourquoi ñoom gis nga dañoo yëpp Ousmane Sonko yëpp ci, mais Ousmane Sonko dafa am délégation de pouvoir, ministre yi des am délégation de pouvoir. Intérieur kay moom mooy régler la sécurité intérieure. Ministre de la justice moom mooy régler lépp lu jëm ci wàllu yoon. Ministre de la communication moom mooy régler lépp lu nga xam ne mi ngi daw ci télé, rajo, média ak internet. Ñoom ñett ñëpp dañoo war a coordonner xool liy daw. Mais am nañ ay ñu ko délégué, te ñu ko délégué doxaluñ seen liggéey, mais nañ jël seen responsabilité. Wa ilaa Ousmane Sonko ci boppam jël ay responsabilité am.
Léegi nag Waaw.
ñu def rek.
La bëgg a waxee leen Ousmane Sonko ku ko saaga fanaan sa kër moom la neex, parce que Ousmane Sonko.
Waaw, dafa laa ma ñëw. Waaw, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, déglu ma ba ma daaneel, déglu ma ba ma daaneel. Loolu am na ci wàll, mais dafa am Ousmane Sonko lu mu woote. Tey dañoo woote rupture, mais man rupture bi niñ ko bëgg a doxalee, man d'accorduma ci. Man personnellement, depuis affaire Adji Sarr ba tey, seetaanuma Sen TV, seetaanuma TFM, déglootuma leen sax, bañ naa ba sama rajo nekk sax tàkkatul far. Sama téléphone laay yor, ay bribes laay seetaan, ay extrait yaay seetaan nii ci man le samedi soir maa ngi seetaan 2 3B. Bu dee vendredi, Seneweb laay dem déglu leen suma, wala ma dem Walfadjri. Ñaar yooyu laay déglu, jeex na. Mais Ousmane Sonko bu délégué pouvoir ministre de la communication, justice ak intérieur, nañ régler problème yi tamit. Xam nañu lii, c'est un premier ministre, le président, comment dire, le chef du gouvernement, des va-nu-pieds tokki ay plateau di, mais saaga ndey la rek. Ousmane Sonko saaga bi, ku déggul tubaab munoo xam li muy wax. Daf ko saaga.
Daf koo saaga.
En plus, ce qui est grave mooy ñi jàng droit yëpp xam nañ li may wax. Gis nga, nit ki bu ñu ko condamné par contumace.
Waaw.
Boo xam ne boo xool dañ ko àtte daan yu gën a diis dañ koy teg parce que nekk fa bés boo ko jàppee rek purgé na contumace am, da nga war a ubbiwaat procès.
Mais xanaa dégloo, mais xanaa liiroo maître Diomaye kii.
Ousmane Sonko jouit de sa personne.
Assane Dioma Ndiaye.
Maanaam def.
Maître Assane Dioma Ndiaye, xanaa seetaanu leen ko tey? Déglu, liiru leen ko? Xanaa liiru leen ko tey? Kan moo ko gën a nekk, kan moo ko gën a xam droit fii ci réew mi fii?
Mu ngi noonu.
Kan moo ko gën a xam droit ci réew mi? Muy benn. Ñaar mooy affaire Adji Sarr a été jugée. Comprendre li ma wax? Problème yi ci am tout, lépp lu ci découlé, amnistie bi am na ci yoo xam ne ramassé na ko, mais waratuñ ci sax revenir.
Justement.
Yoon maytul ah.
Lu ñu amnistie.
Yoon.
Boo wax, boo ci waxee, normalement yoon dafa war a dal sa kaw.
Dañ la war a jëli.
Voilà.
Dañ la war a jàpp, c'est ce qui est normal. Ba pare mu toog di wax, ba pare encore une fois mu ñëw, moom dafa accuser Ousmane Sonko d'autres choses loo xamante ni toppiwuñ ko sax Ousmane Sonko. Li ma gën a naqari, suba moom, suba bu procureur autosaisir, ministre de la justice wax ci, barki Yàlla, dëkk bi dafa war a yëngu. Képp kuy patriote da ngaa war a taxaw ñu, parce que lii da dul mënatul continuer, ça ne peut plus continuer, on en a marre quand même. Que chacun prenne ses responsabilités, parce que mënuñu chaque jour, yow, chaque vendredi sa plateau lenn mooy sa wax saaga Ousmane Sonko, saaga Ousmane Sonko. Man nag, man su ma doon ministre de la justice, di ministre de l'intérieur ba ci Ousmane Sonko, barke Alxuraan, suba loolu lépp mu dakk. Wa ilaa seen télé yi ni ñu leen doon def, parce que mbaam xam nga lan la xam? Yat da nga koy wulli ba mu tëdd benn côté di xool. Mbaam loolu la xam. Xam nga, parce que dañoo am président bu nga xam ni dafa ñëw nekk fii di jaay ay légaliste. Ñii xamuñu légaliste, xamuñu ko. Xam nga lan lañ xam? Noq ñuus lañ xam, loolu lañ xam. Barki Alxuraan, loolu lañ Parce que Waaye mais mooy dëgg xëy rek.
d'accord de. Man lii nga wax laa d'accord. Koy ñuus.
Ñoom da ngay ñëw da ngay Maanaam ñoom dañoo ñëw fekk ci réew moo xamante ni am ki yoroon réew mi xamuloon lu dul rey, dóor, tëj, ba ñoom kenn ñemewul wax.
koy yat.
Ñu am njiit bu bees, ñu réew, nguur gi changé, nga ñëw di négocier ak ñoom, ñuy jaay di gën a réew ak di gën a buccetiku. Ñuus leen la ñu war a def ba ñuy xool benn place amut. Gis nga, légalisme bi la ñu war a arrêté, te loolu lépp président Diomaye moom moo ko commencé. Nañ xool nañ, parce que quand même Ousmane Sonko institution la. C'est lui le chef de l'administration du Sénégal. Mais un peu de respect. Mais kii bi mu fiy nekk, nu mu tudd, Jean Collin, kan moo ñeme woon yenn actes yi nga koy def? Waxuma la sax civil, mais homme de tenue sax ñeme woo woon yenn yi. Am ku nekk administration xalaatoo woon def yenn yi. Moom Jean Collin mooy dawal otoom ba sa bureau, fekk la, régler ko sur place, wala mu woote ñu régler ko sur place. Mais quand même y a le minimum.
Laay Lii moom
Y a le minimum. Te lii nag moom bu dakkul, anarchie mooy am, te anarchie bu amee nag kaw mooy am.
Naree yore réew mi, bu naree yore nii réew mi, sénégalais yi si mere ñu leen jëm.
En tout cas Loolu moom na ko waa parti bi yëg, parti Pastef, képp ku fi ku ciy leader.
Non, mais du yoon.
Billaahi, bu ñu jógul ci saagakat yi, Pastefien yi dañ ko régler seen bopp.
Ñoo koy régler seen bopp, te loolu anarchie lay doon.
Dañ may message naqarlu bi ba bëgg a jooy, dañ lay woo WhatsApp di wax di naqarlu bay bëgg a jooy.
Parce que gis nga live yi am nii, live yi am, live yi am, li am ci internet bi lépp, cybersécurité mi ngi koy superviser, mi ngi koy xool. Mais ñoom dañoo am ay autorités yu leen jox ay ordre. Suñ defee, suñ nit defee dara, ñoom ñoo naan demal wooyu diw, wala seetal ma lii, wala saytul ma lii. Mais buñ jotul ordre, duñ mën a def benn action quand même.
Bien sûr, c'est clair.
Duñ mën a def benn action. Dafa jot nag ministre de la justice ak ministre de l'intérieur ñu taxaw ci yenn dérive yi. Que l'on se dise la vérité, Ousmane Sonko du seen morom. Ousmane Sonko war na leen lim leen mane. Xam nga lan la leen mane? Ousmane Sonko fekk na fi loo xamante ni kenn mënu si dara, mu xeex ko, mu jugee fi, mu dañ. Ousmane Sonko war na leen exemple nan la ñuy politiquer ci Sénégal. Ñëpp xam nañ ne tey muy kilifa diine, muy kilifa aada, muy jeune, muy mag, muy ndaw, koo munta doon, xam nga ne Ousmane, Sénégal am nañ leader boo xam ne musu fi am, leader boo xam ne wóor na la kii du fen, du sàcc te du luubal. Leader boo xamante ni képp koo xam ne yaa ngi liggéey administration, boo tey boo defee surfacturation, wóor na la yow yar gi dina dal sa kaw. Mais leader bu mel noonu kay, da nga koy protéger, da nga koy protéger, parce que Sénégal lii lañ bëggoon pour réew mi changer. Dañoo woote changement ne changement bi dafa war a rogalaat fépp. Yenn yii dafa war a arrêter, dérive yi dafa war a jeex. Tey maa ngi gis benn post Moustapha Mbaye, journaliste, maa ngi ciy intervenir, wax naa ko ci, ma ne ko ministre de l'intérieur ak ministre de la justice ak ministre de la communication, ñoom ñett ñoo war a dem en connivence régler yenn problème mu jeex. Dérive bi am ci internet bi, am ci télé yi, di am ci rajo yi, dafa war a jeex une bonne fois pour toutes. Lu waay neex wax, mais loolu du démocratie.
Moom kay.
Loolu anarchie la à la fin.
Defee da ngay gis.
Xanaa bari na yow, xanaa démb seetaan Aïssatou Diop Fall démb.
Lu mu waxut moom it maanaam daal man moom dama néew ñu Sénégal moom, ñun moom néew ñu Sénégal damaa foog.
Li ma si jaaxal, benn nit rek la ñuy waxal Ousmane Sonko matin, midi, soir, guddi. Ousmane Sonko matin, midi, soir, guddi.
Mais Ousmane Sonko waral lii yëpp. Bu Diomaye nekkee président, Sonko la. Ousmane Sonko moom ñu lépp ku ko saaga kay saaga ñun ñëpp.
Mais xanaa nag dañ ne woon Sonko moom moo ñu ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Comme que Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, lu ñu wax Sonko wax nañ ko Jomaay, lu ñu def Jomaay def nañ ko Sonko. Wax ji loolu la. Ku dégg olof laay wax nag. Waaw, ku dégg olof mooy Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Mooy lépp loo wax Sonko, Ousmane Sonko, Jomaay nga ko wax, lépp loo wax Jomaay, Sonko nga ko wax. Kon kay nañ jël seen responsabilité quand même. Lii dafa war a arrêter, dafa war a dakk, on en a marre.
Amadou Ba moom Man kontaan naa ci moom, mais leen rek la ñu waroon defal muy jug rek dóor ko kur fay.
Dafa war a arrêter.
C'est un député, am na immunité parlementaire, dafa waroon jug rek mbëkk.
Ma ñàkk sama ndey yéen. Amadou Ba, Amadou Ba, xanaa xamoo Amadou Ba.
Amadou Ba, Amadou yar bi dafa ëpp. Amadou Ba yar bee ëpp. Gis nga plateau yi mel ni booy réew yi ngay yóbbu, booy réew yi ñuy dagganteeg ñoom ay saaga ndey jekki jekk.
Loolu Ngagne Demba Touré moom xam naa du demee noonu. Ngagne Demba li mu wan élève bi.
Non, quand même, c'est trop. Non, c'est trop, dafa war a arrêter, dafa war a arrêter. Tey suba moom, Badara Gadiaga moom, suba bu jotul convocation moom, nañ waxi leneen.
Barke Rasulaay, du jot dara.
Tey boo ñu xool leneen luñ defi.
Tous du ko jot. Dara du ko jot, du jot dara.
Mais dafa saaga Ousmane Sonko.
Mais dafa saaga.
Kenn du ko convoqué.
Dara du ko jot.
Kenn du ko convoqué.
Xam nga lan moo fi am? Bu ko mënul régler, franchement parler, du ñëpp la Pastef mën a téye. Man dama ko wax ñëpp xam. Man des fois day am ñu may woo, dañuy wax si mbir yi bay bëgg a jooy, mu leer la dañuy billaahi seen muñukaay.
Seen xol mooy jeex.
Ousmane Sonko dafa jaral xale yi ñu dem encaisser ay bal, ay nit di sukuraat naan xoolal bu ko kenn rey.
Wallaahi.
Bu ko kenn
Wallaahi.
Ko dañ
Yow nit tëdd, nit tëdd ci civière, ñu ko jëmee hôpital, xamoo day dee, xamul du dee, mu ne la carrément man xoolal naa dee, mais na projet bi àgg. Mais kooku lan, xoolal lim ko jaral.
Franchement, c'est un homme qui est chez nous.
Quand même.
Xoolal justice, man leader parti bu fekkee ñu ngi may seetaan, billaahi bu ngeen jugul ci lii, bu jaree porte plainte ngeen def ko. Fadilou Keita gis naa démb mu génne ko, mu ne li ñu wa Badara Gadiaga wax Ousmane Sonko, Bouba Ndour du nangu ñu wax ko Elimane Ndour, du nangu ñu wax ko Youssou Ndour magam.
Wallaay wallaay.
Léegi nag li ko mënul faj justice, ah, parce que fajal ko boppam kese, ñu delluwaat ca gat sa gat.
Ñoom ñëpp. Wóor na Serigne Touba Mbacke dinañ ci terrain bi. Lii de maa la ko wax.
Ca lañ jëm.
Dinañ wàccaat ci terrain bi, waaw.
Lañ jëm de.
Parce que booy xool patriote yëpp seen xol dagg na te mënuñu réagir. Am na réaction yoo xam ne boo ko defee tey, justice dal sa kaw. Fay la ñuy taxaw naan la waaw yaa tooñ, waaw yaa tooñ, te ñoom xamul ne dañ laa tooñ nga fayu, dañ laa tooñ nga fayu. Yow jamonoy Macky Sall, képp ku daan wax yenn paroles yi, waxuma la sax jàpp, mais yow doo ko àggale sa wax ji, yow doo ñibbi sa kër. Si buntu studio bi lañ lay xaar, boo génne ñu ne la taral yóbbu.
Loolu la ñu waroon def Badara Gadiaga.
Quand même, mais pourquoi loolu mënul ñëwaat?
Déglu, man président Ousmane Sonko damay léegi attaqué ko. Damay def léegi vidéo ni ko Badara Gadiaga vidéo bi, bu fekkee gisoo ko, dagg ko yónnee ko ministre de la justice. Ni procureur defoon ba autosaisir jàpp ñu. Na procureur def noonu Badara Gadiaga.
Da koo saaga.
Barke alxuraan, ndaxte Badara Gadiaga da koo saaga. Ñun bi ñuy saaga Macky Sall, Macky Sall du président.
Xoolal li si gën a metti, Kayre, li si gën a metti.
Voilà.
Kayre, li si gën a metti mooy.
Barke Serigne Bamba, damay attaqué président Ousmane Sonko léegi, dama koy attaqué.
Moom li mu wax Ousmane Sonko, justice atte na ko ba pare.
Ma koy attaqué de léegi, du ma ko sax waay.
Moom li mu wax Ousmane Sonko, justice atte na ko ba pare, waru si woon sax revenir aat, waru ci woon revenir aat, du yoon mu ciy revenir. À plus forte raison moom da ko saaga ba pare, sosal ko, da ko sosal, dafa sosal Ousmane Sonko, sos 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 la ko sosal. Li ñu àtte Ousmane Sonko ak li mu wax, c'est deux choses différentes ci ku xam yoon. Kon moom normalement moom suba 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 suba, barki alxuraan, justice daf ko war a ne traité à la première minute. Moom waratu instant moom suba moom nag.
Dañuy seetaan nii, wallahi fi mu jëm mooy ñu jàpp fi ay nit, duma leen duma yoo xam ne bu boobaa Loolu def li mu war a def.
Baax na. Anarchie baaxul de, anarchie baaxul de.
Fi ne Baye Fall yi taxaw nan, Baye Fall yi taxaw nan de, barki alxuraan.
Anarchie baaxul de, anarchie baaxul, anarchie baaxul, anarchie baaxul. Te lii dérive lay indi, te loolu baaxul. War nañ ko régulariser, war nañ ko régulariser. Man de personnellement man du ma seetaan Sen TV, du ma leen déglu, du ma seetaan TFM, du ma leen déglu. Man maa ngi sama jàmm ak salaam. Man loolu laa adopté. Man du ma leen déglu, du ma leen seetaan. Lu ma ciy gis daal ay bribes lay doon, te ci internet bi laa koy gisee, jàpp sama jàmbur, point. Comme que dañoo réew, ay va-nu-pieds yoo xam ne ay gars yoo xam ne c'est des ignares, xamuñu dara, amuñu, jànguñu benn, amul benn dépôt.
Doom day maa ngi ñëwaat, dama fi ne nii maanaam damaa bëgg attaquer président Ousmane Sonko, ñëwaat, maa ngi ñëwaat léegi nii, dimbali ma rek, maa ngi ñëwaat, dégg nga, maa ngi ñëwaat.
Waa Kéré na nga modéré rek. Kéré non, Kéré du nit.
Bira jëlal Bira.
Waaw, ok.
Républicain, maa ngi lay ziar, ah, maa ngi lay nuyu. Bàyyiloon naa la vocal TikTok de.
Message yi bëri.
Xam naa da laa rëcc nag. Alhamdulilah, maa ngi lay nuyu ak a bëri problème. Maa ngi lay ziar.
Bira, naka bu?
Yaa ngi cool. Moom tam mu jooy si plateau bi quoi. Mais maa ngi ziar, maa ngi ziar.
Bira, xanaa loolu da nga ko yëg, baa ngi jooy rek, sama xol bi dagg na ba jeex.
Man xam naa la di, xam naa ne yow mënoo muñ lu yàgg. Mais gars yi, maa ngi leen di ziar noo rëy nii ak bëgg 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 ñu nekk si kaw.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw, di rafetlu nag Cissé li nga def nii quoi, parce que c'est bien bon. Ñun à un moment donné on a besoin, ñun patriotes yi, ñu toog ñu waxtaan suñu biir quoi, ñu teg suñu panel. Ñun pour man Pastef liñ ko lu waroon suñu diggante ñun ak moom yëpp, ñun def nañ ko. Bu fekkee joxe baxan, joxe nañu baxan. Bu fekkee sacrifier suñu liggéey, sacrifier nañ suñu liggéey. Bu fekkee sacrifier suñu njaboot, sacrifier nañ suñu njaboot. Dem nañ ba kenn respecté tu ñu, ndax lan la ñu bëggoon? Mooy dañu bëggoon benn changement radical. Changement boobu mu jaral ñu lu nekk, ñu jël Pastef tey ak Ousmane Sonko yóbbu ko au pouvoir. Mais je me demande ndax tey ñoom Ousmane Sonko ak Pastef, maanaam dañu bëgg ñun ñu continuer si gàcce gàcce bi, wala dañoo bëgg ñu continuer si xeex bi ba kañ? Way laa kon ñun lan moo taxoon ñuy xeex? Parce que dañu doon am lu ñu métti. Ousmane Sonko bu ko teg, ñu koy jël di ko teg injustice. Kenn mënu ko fajal, mu koy jooy guddi ak bëccëg, mu jaral ñu ñun lu nekk, ñu mobiliser wu di caravane, di porte à porte, di dugg fu nekk, di convaincre des Sénégalais, exposé wu devant l'internet, ñii di partager, ñii di live, ñii di vidéo, ñii ñu leen di tëj, ñii ñu leen di def lépp ngir lan? Pour ñu jël métier yëpp dénk ko ko. Mais tey bu ñu demee ba gis loo xamante ne yow, même étant opposition, yow républicaine, doonoo woon taxaw di wax li Badara Gadiaga di wax le premier ministre. Alhamdulilah, waxi noppi, mais man waxi noppi. Ñun opposé wu nañ ba sonn di def vidéo, di def vidéo, nit ñi di ñu gis. On nous a, ñun mosuñ ñoo convoqué police, mosuñ ñoo woo. Ndax lan? Parce que dañ doon opposé wu si yar ak si teggin ak des arguments. Mais tey quelqu'un comme Badara Gadiaga qui a falsifié ses diplômes, ñenn ñi di mooy si benn affaire naan noo ko amul diplôme dugg na fi génn fi, ñu ne leen ñàkk am diplôme du problème, mais falsifier un document administratif, loolu c'est un danger. Te tey jii lu ñu doon xaar si Badara Gadiaga moom mooy mu taxaw devant les Sénégalais sur une télé qui est suivie par tous les Sénégalais. Maanaam mu toog xamal ñu ne maanaam man fii laa amee sama BFEM, centre temps laa amee sama BFEM, numéro temps laa amee sama BFEM, année temps laa amee sama BFEM, maanaam mu teggi tuuma yi nga xamante ne moom la ko rapport des comptes épinglé.
Léegi Bira, kaay ma wax la foofu. Gis nga ñun ñi nga xam ne dañuy tàmm di gis nit kooku noonu Badara muy wax, gis nga mbiru BFEM bi du ci dugg, parce que xoolal bu ci dugg di daanu, il a falsifié ses diplômes. Moo tax soo ko attaqué ci angle BFEM bi mënu la caa tontu. Lu mu lay tontoo? Sa leader nangam la def, te pourtant day tuumaal Ousmane Sonko. Moom kenn tuumaal ko, Cour des comptes moo génne, moom muy tuumaal Ousmane Sonko. Moo tax pour clore le débat, lii ñu waroon def, man dama koy wax clairement, Pastef des Patriotes, bu fekkee ñu may seetaan, leaderu parti bi, bu ngeen jarul ngeen di génne ay communiqué de ni da ngeen di ñaawul, déedéet, dem leen ngeen porter plainte, wala Ousmane Sonko woo ministre de la Justice, ñu woolu waa jooju mu ñax ko ci kaso bi, parce que li mu wax la dernière fois, man su ma toogoon Sénégal wax ko Macky Sall, maa ngi ci kaso bi. Ndax Azoura, soo xoolee lan lañ ko jàppe, dafa saaga Macky Sall. Kayre mii doon wax sànq dafa saaga Macky Sall, mais saaga du saaga ndey kese. Nit mun nga koo saaga te saaga woo ko ndey de. Macky Sall li mu def ba tànk bi daanaka naanu, ñun ñëpp ko ñaawlu saaga boobu, mais noonu la ñuy ñaawloo Badara. Dañoo war a jàpp, dañ ko war a jàpp yóbbu ko ci kaso bi. Suñ ko defulee, képp kuñ fi jàpp mooy booy Pastef fi yóbbu la kaso, dañ la tooñ. Suñ ko defulee rek, man saaga yi Azoura waxoon Macky Sall ànd naa ci léegi buñ jàppalee Badara.
Mais bien sûr, je suis en phase.
Voilà.
Man je suis en phase et je termine par là. Mooy que ne Badara Gadiaga, il a insulté le premier ministre du Sénégal. Mais léegi lan mooy saaga? Mais termes yi nga xamante ne tey moom la.
Saaga du saaga ndey rek.
Il a insulté, et puis c'est pas la première fois. Xam nga, c'est que problème bi mooy dans un premier temps, depuis koor ga la ñu waroon lijjanti le problème avec Badara Gadiaga, parce que moom à chaque fois day jàkkaarloo Amadou Ba. Amadou Ba su ko déstabiliser par des arguments, mu dem si affaire Sweet Beauté, jéggi Amadou Ba, dem ci Ousmane Sonko, naan ko moom moo dem si ay lieux de débauche, moom moo dem si ay caga, moom moo dem si lii ak lii. Mais léegi qu'est-ce qu'on veut? Du ñu jël seen responsabilité.
Bu ñu waxee ñu naan un chroniqueur, mais des chroniqueurs yoo xamante ne spécialisé wuñu si benn domaine. Man Sénégal laa ko gis. Quand tu es chroniqueur, c'est parce que tu dois te spécialiser sur la politique wala sur le sport wala sur la lutte wala leneen ak leneen. Mais yow lu ñëw nga ne am nga si xam-xam, tu as falsifié tes diplômes. Yow nga war a toog apporter ñu les preuves, xamal ñu ne tey li gars yi di wax du dëgg, ñun ñu gëm loolu. Mais yow à chaque fois da ngay jàkkaarloog Amadou Ba, da nga koy teggi teg ko fe. En tout cas man daal li may waxaat patriote bi encore une fois mooy li ñu waroon def yëpp def nañ ko. Moom mooy que ni Ousmane Sonko dañ kaa jiiñ corruption à la jeunesse, jiiñ nañ ko viol, jiiñ nañ ko lu ne. N'empêche ñun on est allé voter à 54% pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal. L'opposition sort en premier tour. Loolu c'est quelque chose à saluer. Donc ñoom ñun deseetuñ leen dara, ñun deseetuñ leen toog di wax loo xamante ne ñun dañu si yóbbu kaso, deseetuñ leen pour ñoom ñu saaga leen, ñun ñu taxaw di leen fayul, deseetuñ leen pour ñoom ñu wax leen lu ñaaw, ñun ñu taxaw di leen fayul. Ñun xam nga lan la ñu dese état du Sénégal, Ousmane Sonko ak Diomaye, xam nga lan la ñu deseenteeg ñoom fii yëpp 2029, toute réalisation boo xam ne def nañ ko, Jaariyatu génn fësal ko def si vidéo, alhamdulilah génn def si vidéo, man Bira ma génn def si vidéo. Ñun c'est le moment ñun dañoo war a nekk à l'aise. Ñun combat bi, xeex bi dafa dañoo sonn si xeex. Ñun xeex yi dañoo sonn si xeex, dañoo xeex.
Bàyyi ma wax non, attends, boo waxee loolu rek man du ma ci d'accord. Benn bon, boo toogee analyse da ngay xam ne gis nga pouvoir bi nekk fii en place mooy Pastef ak justice seen na leen Pastef mettre devant ses responsabilités. Nit bu defulee li ko war, da nga koy mettre devant ses responsabilités, ne ko soo deful lii ma def lii, su ko defulee nga def li nga war a def. Su ko defee nañ xam nga bu nit toogee di la dóor ay kurfañ nga naan ah ah wax leen papa kii de mu ngi may saaga, papa mu ngi may dóor, papa toog di seetaan, mais jugal dagg kurfañ, papa dina àtte. Bu ñu àttee ku nekk xam sa morom fi mu toll. Gis nga man de je ne suis pas un partisan de la violence, mais je sais une chose: ku toog di analyser mbir yi ni muy nemee di nga xam ne lii amul mujj. Xam nga fan lay mujj? Pastef jug fajal boppam. Maanaam la xewoon mars 2021, parce que wax ju ñaaw ji dakkul. La xewoon mars 2021, gars yi di ko yëkkat di ko def Ousmane Sonko ba booy yu jug jaayante ko ak ñoom teg seen bakken ci tali bi, loolu moo nar a amaat. Maanaam du ñëpp mën a muñ. Man Pastef dafa am ñoo xam je les appelle des Baye Fall. Billaahi dañoo bëgg Ousmane Sonko. Man Ousmane Sonko dama ko bëgg comme ni ma bëggee sama papa. Ñuy toog di ko saaga, man am naa maîtrise, damay metti ma naqarlu ko, waaye du ñëpp am maîtrise. Am ñoo xam ne buñ ko déggee, bu ñu desee ku wax loolu, mën nañu jël bakkanam, mën nañ dem sax xolal agressé ko. Lan moo ko indi? Justice toog di seetaan. Tey boo xoolee, damay jël exemple man ci tarixa bi ma bokk mu yoonu murit, mais am na kàddu yoo xam ne boo ko yëkkatee wax leen ko, ñu jaayanteeg yow seen bakkan. Moo tax ñu bëri balaa ñoo wax dara ci ñoom danañu xool xoolaat doog a wax, parce que nit mën nga wax say dëgg te doo saaga. Boo tegee xam-xam rek, bu fekkoon ne xam-xam la ñu indi sur la place, man ku manipuler damay génn man mii daal lay tontu ci manipulation bi nga manipuler. Man mënumaa saaga, mais Pastef am na ñoo xam ne boo saagaa ñu fayu, waaye Pastef am na ñoo xam ne duñu saaga de, dañuy dóor. Kon justice moo war a jël ses responsabilités. Man loolu laa leen di ñaan, jël leen seen responsabilité. Parti bi bàyyi leen di génne ay communiqué di ñaawlu. CNRA soxla wuñu communiqué. Saaga yi muy continuer, weeru koor ga lañu saaga, ngeen génne communiqué, Pastef génne communiqué, terewul bu continuer. Booy fete wuñu benn plateau, plateau bu ñu neex la ñuy dem, mais Ousmane Sonko ba ngeen di saaga fan lay mujj? Billahi ci duma daggante are lay mujj, wala taal, wala dóor ay kur fañ. Waruñoo xaar nag bàgg foofu, na justice jël ses responsabilités. Léegi bëgg yàlla jëlal la parole. Bëgg yàlla, sinon Demba nga jël la parole bu fekkee bëgg jël sa micro ubbi ko.
Waaw, na jël après, daa am ku may déposé, su paree ma jël, dégg nga soxna Jaari, nuyu naa la lu bari.
Demba jëlal. Demba, waa ñu ngi lay déglu.
Waaw, merci, merci la républicaine. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu gars yëpp ñu nekk ci panel bi, waaw, ñu nekk ci suuf ak ñi yéeg, ñi jot a yéeg ni déjà. Bon, di masawu patriote yëpp, ah, parce que xam nañu taay moom li ñuy dund moom dafa metti quoi, ci non seulement ci injustice, en voyant boo gisee nit ñoo xamante tekkiwuñu dara, xam du xam-xam du dara, donc yëfu reewoon de kese la. Te man li ma mënul comprendre, c'est que Ousmane Sonko bi mu nekk opposant ñu koy saaga, ñëw élire un président ñu koy saaga ba tey. Man loolu mënuma ko comprendre quoi en fait. Te man lu ma jël, lu ma seetlu mooy maanaam je vois que gouvernement am dañoo am benn manque de courage quoi. Man loolu laa seetlu, parce que tey jii boo imaginer le problème avec le ministre par exemple, dama koy souligner tuuti rek pour ñëw après, le ministre de la communication, temps yooyu affaire bi dafa xumboon fi avec les médias yoo xamante ne Ñoom, ils n'avaient pas toutes les, amuñu woon ay papiers pour ñu nekk benn organe de presse. Affaire bi indi coow fi param param, jàppal ba jàppal ba, mais après waa ji dafa cédé. Ban média la ñu xam koo xamante ni actuellement moom dañu au moins teg nañu ko ay daan? Bu ñu commencé dara, bu gaa yi yuuxu rek, ñu reculer. Lan loolu mooy lan? Ana loolu mooy rupture? Bu ñu commencé tuuti rek, gaa yi yuuxu rek, ñu dellu ginnaaw. Loolu laay wax man en tant que patriote, loolu c'est un manque de courage. Man damaa xam lu gars lu ñuy ragal. Nous sommes plus, man dama koy wax, nous sommes plus de 70 % yoo xamante ne ñun ñoo élire, parce que man 53 % yi sax, moi je me dis que gars yi loolu sax du dëgg, ëpp na loolu. Boo xoolee Sénégal yi bëgg Ousmane Sonko, c'est plus de 70 %. Donc gars yi lu ñu kii, ñoom lu ñuy ragal laa mënul comprendre quoi. Boo xam déjà tu as la légitimité populaire, ñoom lu ñuy ragal? La deuxième des choses, c'est que ñoom bu ñu rek man, la deuxième des choses, c'est que côté justice, bu ñu moytul lu bëri sax, billaahi moo xoolal moo ñu war même sax deuxième mandat bu ñu koy am sax, billaahi dina jafe. Parce que gars yi, il faut savoir, ñu bëri affaire injustice moo tax sax ñu votel kii la, ñu votel parti Pastef. Mais li ñuy gis actuellement du justice, du dara, même chose la, ay quelques-uns la ñuy changé. Affaire bi nu mu doon doxee noonu la doon doxee ba léegi, kenn mënulu comprendre.
En tout cas so Demba, ma ne li ma wax mooy man su ma toogee dégg Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye di ñaawlu li xew ci justice, day mel ni dañoo bëgg ne Sénégalais yi génn leen ngeen xeex. Man loolu laa ko gisee. Man su ma gisee Ousmane Sonko naan il y a l'état profond, il y a nangam justice dañ may néewal doole, day mel ni dañoo bëgg ne Sénégalais yi génn leen ngeen taal pneu, parce que ñun noonu lañ ko réglé woon. Nan lañ ko réglé woon? Mooy dañoo jëlee Macky Sall, jox leen le pouvoir. Suñ leen déggee ngeen toog di wax, yéen Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye wala ku bokk ci parti bi di taw naan justice dañuy teg injustice, mais c'est comme si vous dites, day mel ni dañ ne Sénégalais yi génnaat leen ci mbedd mi ngeen jaayante ko. Suñu gisee Gadiaga wala ku mel ni moom wala waa Sen TV di saaga, réglé wu leen ko, day mel ne da ngeen dem leen ngeen def ay expédition punitive, dem leen ngeen gis leen rek.
Non.
Te loolu nag jàpp naa Voilà.
Non, li nga wax dëgg la de. Billaay, man dama koy wax, gis nga man, billaay, actuellement Yàlla xam bu ma nekkoon Sénégal, man defoon naa jombe quoi. Billaay wallaay tallaay, je t'assure, loolu bu ma nekkoon Sénégal, man tout récemment laa quitté après élection présidentielle yi. Man j'étais étudiant, bon, après le master ma def sama prescription, ñëw fi France. Billaay, je sais que bu ma nekkoon Sénégal defoon naa jombe quoi, parce que am na yenn yi man mënu ma ko digérer, parce que Ousmane Sonko sànq li nga doon wax, man ci ñooñu laa bokk quoi, je t'assure.
Ci Baye Fall yi nga bokk.
Ñooñu laa bokk, non, ci Baye Fall yi laa bokk quoi man, parce que loolu mënu ma ko digérer. Moo tax sama Sénégal léegi man ñaari télé laay seetaan, mooy Walfadjri ak Seneweb ay vendredi quoi. Mais à part ça, yeneen télé yëpp, RTS sax du ma ko seetaan, tout récemment laa koy seetaan ah. Mais à part ça du ma seetaan yéen kii. Man daw naa sax ba léegi sax YouTube sax problème pour dugg foofu noonu yéen kii sax, non non non. Non, parce que affaire bi des fois man mënu ma comprendre quoi. Bilaa gars yi ñoo war a jóg, parce que affaire bi ba léegi, affaire mafia bi mi ngi foofu noonu ba léegi. Tey gis nga leen, gis nga opposant dañoo am xaalis ba léegi. Ñun ni ñu daan fay gars yi bi ñu nekk au pouvoir, ba léegi noonu la ñuy fay gars yi ñu nekk ci biir.
Mais loolu gars yi ko wax sax, kii Abou Diallo moo ne Abdou Nguer, ay ancien premier ministre dañ ko doon recevoir seen kër.
Bah oui.
Ça veut tout
Ba léegi ñooñu ñooy fay.
Yàlla ngi lay félicité ci suuf. Amadou Ba ngi lay félicité ci suuf. Waa APR ngi lay félicité. Duñ ñemewul wax parce que dañoo jàng. Xam nga man du ma toog di saaga parce que xam naa les risques te kenn yarewu ma noonu. Mais su ma duñ ma yare woon saaga sax, du ma toog ci biti di saaga, parce que injure dafa am, public dafa am ko, propos contraire aux bonnes mœurs am na. Ñi jàngul nag dañuy tayle, mooy uyaa uyaa yi Ousmane Sonko di wax. Effacé bi Ousmane Sonko waxoon des na. Am na ñoo xam ne doo gis nga man damay li may wax rek mooy Ousmane Sonko a peur des tweets de Alioune Tine et des tweets de Madiambal Diagne. Man loolu laa jàpp, moo tax il est
Républicaine, may ma loolu ma wax la Demba. Gis ngeen, premier ministre yàgg naa génn, yàgg naa génn. À chaque fois bu ngeen déglu ci ay discours mu naan buñ ma déglu woon wala buñ ma toppoon, loolu yàgg na ko wax. Premier ministre wax na ci discours am ba utiliser parfois il faut ñu dem ak dictature, loolu yàgg na ko wax. Léegi nag moom wax dëgg Yàlla, buñ ma déglu woon, kan moo koy déglu? Kan moo ko war a déglu? Buñ ma toppoon, kan moo ko war a topp?
Jomaay.
Ah mais wax bu egg dof moo ko moom. Moom yàgg na wax, yàgg nañu junju. Premier ministre même sortie bu mujj bi sax junj nañu ba junj yu leer nañ la doon wax. Man bokk, man personnellement déglu naa, dégluwaat, mais boo déggee da ngay dégg, boo dégloo da ngay dégg fan lay waxee.
Man waa ji ministre de la justice, baal ma de, baal ma.
Situation de.
Dama ne waa ji laa xamal moom lan mooy njëriñam. Ministre de la justice boo xamante ne ñëpp amoon na yaakaar ci moom, bu ñëwee au moins koo xamante ne moom dafa yàgg xeex injustice, mais ba léegi Man ban jalon la posé loo xamante ne mooy sax di nga naan kii mi ngi def loo xamante ni jaadu na? Man mënumaa comprendre waa ji lu muy liggéey quoi. Man loolu laa comprendre. Waa ji lan lay liggéey quoi.
Attends, man te ci ministre Ousmane Diagne, man de dama jàpp ne il fait du bon travail, mais Ousmane Sonko ne dañ maa dégluwul, comme ni alhamdulilah wax, waxul ak Ousmane Diagne de, déedéet, parce que Ousmane Diagne, Ousmane Sonko kilifaam la, bu ko nee jàppal mu jàpp. Mais am na ku yilif Ousmane Sonko muy Bassirou Diomaye Faye. Li alhamdulilah aussi neexul weddi, parce que Ousmane Sonko bu nee buñ ma déglu woon, ça veut dire que am na fu mu bëggoon jëm, gars yi ne ko non non, nañ def lii. Diomaye Faye, boo xoolee dans sa façon de faire, nit ku sedd la te nit ku mën a muñ la. Moom Diomaye Faye.
Billaahi.
Mais nag wax dëgg fa Yàlla, Sénégal bu ko bëggee yore noonu du dem quoi, parce que Sénégalais La yeb.
Non, du dem. Non, du dem, parce que ñi nga xamante ne ma ne plus de 70 % de la population Sénégal ñoo bëgg Ousmane Sonko. Booy imagine toi benn nit mu nekk chaque vendredi di saaga Ousmane Sonko, c'est-à-dire il fait mal à toute une population de plus de 81. Imagine loolu rek, loolu nu mu métte. Dama ne à part sëriñ yi, Ousmane Sonko, y a pas une personne boo xamante ne il est beaucoup plus populaire que Ousmane Sonko au Sénégal, amul. Imagine toi chaque jour les gosses yoo xamante ne jànguñu, xamuñu tous, ils ne connaissent rien, amuñu sax ay BFM, amuñu sax ay baccalauréat, ñooy toog ci plateau yi di saaga, di saaga guddi bëccëg, kenn xamul lu mu doon quoi. Bu doon benn patriote moo saaga fii rek, ñu ne noonu woo nañ ko parce que c'est la rupture, samay ñooñ lañ, bu ñu defee dara ñu jàpp leen. Après c'est quoi ça? Non, man xool, des fois damay toog fi sama xol day jeex, billaahi.
Léegi nañ jox Bintu Mbàkke mu jël. Bintu, ñu ngi lay déglu.
Ok.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi am jàmm? Maa ngi leen di ziar bu wér. Waaw, li jaaxal ñëpp daal, loolu moom moo jaaxal ñëpp, parce que booy xool daal bi ñu jëlee nguur gi ba tey, man de ci sama gis-gis damay wax ni système bi ba tey changé wul. Man loolu laa jàpp, changé wul daal. Parce que lan moo tax changé wul? Am na ku ma dégg sànq mu wax ko, mu ni su bu débat daan am, auto police day taxaw ci buntu télé bu mu mën a doon, ku fay débat boo fooxee na ko su dul noonu, boo génnee ñu jàpp la yóbbu. Waaw, mais pourquoi ñu mën a may ñoo xamante ni dañuy toog chaque jour ci plateau di saaga Ousmane Sonko, di saaga Diomaye, mais après yow nga génn dem ñibbi sa kër, tëdd tranquille, dara du la ci fekk? Mais kii tontonte yow sax, bu yàggee sax moom maanaam toor bi moom lañ koy jox. Doo mus a dégg ñu ne yow li nga wax waroo koo wax kii parce que du sa morom, parce que morom sax amul foofu, mais seen kilifa la, parce que mooy ministre, mooy premier ministre. Du Diomaye du seen morom parce que mooy président bi. Mais loolu daal ba tey moo manqué ci suñu réew mi daal. Li waral daal ñuy bàyyi ku toog plateau dagg say saaga ba sa xol sedd daal te dara du la ci fekk daal, man ba tey affaire boobu daal man moo nekk sama problème daal, man moo nekk sama problème. War nañoo war a mun a xoolaat nag.
Man de lu ma jàpp mooy état du Sénégal mu ngi liggéey, ñu ngi def li ñu war a def, mais problème bi fenn dong la am, mooy anarchie bi ci dëkk bi. Lu neex waay wax, loo xam ne yow ñeme woo ko wax sa bàyyi. Gis nga bu Moustapha Diakhaté ne guñaa fii, procureur ba nekkoon ci audience ba, lu mu wax? Guñaa fii ñeme woo ko wax sa bàyyi ba koy wax Ousmane Sonko, ñeme woo ko wax.
Waaw, mais loolu dafa sori. Man dama seetaan benn femme bu dëkk Gambie, mais moom muy naqarlu li ñuy wax Ousmane Sonko, mu dem ba xas sénégalais yi, mu ne sénégalais yi dañu bon, dañoo soxor, parce que suñu jógee di jàpp Ousmane Sonko di ko xas, ñoom suñu amoon Ousmane Sonko seen dëkk dañuy daw ba rëq. Waaw, pourquoi ñun ñu am ko ba pare bëgg koo fowee?
Loo seetlu léegi?
Ah.
Saaga yi.
Maanaam lu bon li fi nekkoon daal ba tey moo fi ne. Maanaam pour gouvernement baa ngi liggéey moom, kooku wax bu fanaan biti la.
Madame, doguma la de, s'il te plaît,
Gouvernement bi mu ngi liggéey parce que benn man yow dama lay suivre chaque jour.
Doguma la de, ah.
Man bu ma amee lu ma bëgg a xam, yow laay topp, dama lay suivre.
Ma ne madame, doguma la de, mais ay
nu mën a demee rek li fi am yëpp yow yaa ngi ciy jaar, yaa ngi ciy wax. Nee naa la yow bu ñu amoon 10 yu mel ni yow, Sénégal gën a jëm kanam.
des fois da ngay leen dégg ñoom ñoom dañ lay wax carrément même opposition bi seen fen yi ñuy fen ci levée de fonds yi fi mujj am naan ay Côte d'Ivoire moo lebal Sénégal, Mali moo lebal Sénégal, dañuy ñoom dañuy démonter loolu ñoom te ñoom duñu ay sénégalais duñu ay sénégalais di démonter loolu.
Mais dafa am ñoo xamante ni la Yàlla xam ca la yem. Bon nañu te duñu mus a baax ci réew mi avancé. Ñoom bu ñu sañoon réew mi day deltu gannaaw, waaye du mus a avancé. Ay saaga day ay wax yu bon rek loolu la ñu xam. Olof nag am lu wax nee na wax bu bon dëkk fa mu jëm, fa mu jóge la cosaano.
Beneen bi mooy ñoom comportement yi opposants yi nekk fii am ñoom daf leen a jaaxal ak Ousmane Sonko ni mu mel nga xamante ni sous région beeg monde bi ñëpp bëggoon am premier ministre di roy ci moom, di jël exemple ci mais loolu rek doy na ndam patriote quand même.
Ñoom ñooñu di saaga ñoom seen bopp la ñuy saaga, seeni ndey la ñuy saaga, seeni baay la ñuy saaga. Saaga bi si ñoom lay delluwaat. Ñeneen yàq bu bon boo ko bëggul a lekk bu ko jox kenn. Kon ñoom bu ñu ko jëlee di ko joxee di ko di ko jox Ousmane Sonko, joxuñu ko Ousmane Sonko de, seeni waajur lañ koy delloowaat. Ñoom seen waajur yi lañ koy delloowaat. Ousmane Sonko di ko Yàlla def, def na ko ba pare. Yar bi war a am ci moom, ndeyam ak baayam def na ko ci moom. Kon kenn ku nekk bu dee sa ndey ak sa baay yaru la ba tax nga nekk ci réseaux sociaux yi di dagg ay saagay ndey, kooku yow la rek. Manqué sa bopp ak matadil sa bopp mënta paase loolu.
Dañ koy signaler.
Te réew mi moom fi mu war a yegg, incha Allah dafay egg.
Ñuy signaler live bi de, ñu koy signaler de.
Like leen, like leen, like leen live bi.
Tapote leen live bi yéen ci suuf.
ay Tapote leen. Bintu, continue, continue.
Lool de laa si wax, maanaam ñu xoolaat suñu bopp daal, ñu xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax a baax, ñu xam ne réew mi ñun ñoo ko moom, réew mi ñun ñoo ko moom, suñum réew la. Waaw, kenn du jógee ca àll ba ñëw duñu ko defaral. Ñun doomu réew mi ñun ñoo ko mun a defar, ñun ñoo war a raxas suñu xol yi, fóot ko, ànd nekk benn. Man chaque jour damay wax, yow bu dee da nga ni da nga doon xeex réew mu naqari, réew mi neexul, te c'est normal, réew mi neexul woon parce que 12 ans yooyu moom ci safara la nekkoon, neexul woon. Tey jii am na ci ñoo xamante ne ñu bari ñu ubbi seen làmmiñ yi di wax, ñemewuñu woon a wax parce que ku ci wax xam nga la la cay fekk, mocc ak raay doo nga fi amoon. Léegi nag yow dem nga ba loolu yëpp amatul. Justice bi ngay wax naan jaarul woon yoon, xam nga ne jaar na yoon, ndax bu jaarul woon yoon am na yenn wax yoo xamante ne soo ko waxee boo daaneelee ñu fekk la fañ lay fekk yóbbu la. Kon gëm naa ne defante amu fi, defante bi ñuy wax amu fi. Kenn ku jalgati nag def loo wër ta def, yoon dal ci sa kaw. Kooku du yoonu Ousmane Sonko, du yoonu Jomaay, yoonu réew mi la. Nga def loo war ta def, ñu jël la teg la ci yoon. Kon nañu xoolaat suñu bopp te ñu defaraat suñu toogaay. Suñu réew mi ñoo ko moom, kenn duñu ko defaral. Waaye nag bu nit mu nee jàkkaarloo ni maanaam moom bu réew mi amee defet moom ci lay gën a bég, kooku du mus a bëgg réew mi neex.
Dañuy signaler live.
Duñu mus a bëgg réew mi neex. Mais yéen daal fi ngeen ko jàpp, jàpp leen ko foofu rek. Yow ma wax dëgg Yàlla damaa kontaan ci yow, ndax buñ nee naa la bu ñu amoon fukk yu mel ni yow daal réew mi jëm kanam. Dama lay suivre chaque jour, ndax fu ñu toll rek yaa ngi koy wax, fu ñu toll rek nag ci liggéey bi moom yaa ngi koy fétal, yaa ngi koy génne. Kon yal na Yàlla yàgg defal la jàmm.
Jërëjëf, merci.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
De toute façon magistrat yi moom am nañ fulla. Gis nga bi Omar Sow génnee daal ne am na magistrat yoo xam ne ñoom ñoo tax Ismaïla Madior Fall am bracelet wax ci parquet.
Waaw.
Man dafa pare rek ñu woolu ko le lendemain.
Procureur nag, procureur nag ah bi ko Abdou Nguer tuddee ci la ko woolu.
Parce que seen der la ñu laal, parce que seen der la ñu laal. Léegi nag moom keneen ki ñuy laal moom kooku moom du doomu aadama daal. Ñoom keneen ki muy laal te wax dëgg Yàlla nag nit ku baax la, nit ku baax la te nit.
Ndoye bi ko Abdou Nguer tuddee ci la ko woolu. Abdou Nguer yàgg na toog di xas Sonko di ko saaga, mosu ko woo. Abdou Nguer il a fallu que mu tudd Ndoye ne ko moom na ma woo ma toog ak moom, ci la ko woolu. Ba mu ko woowloo nan la ko def? Mais instruction la ko yóbbu. Ñoom léegi ñoom dañuy exiger à ce que ñu respecté leen, te ñoom dañuy respecté ki leen gën a kawe muy le premier ministre de la République. Nañu waxante dëgg.
Conseil supérieur de la magistrature bi Pastef fa ko jiite di, parce que Diomaye Pastef la bokk. Man de toute façon li ma ci wax mooy magistrat yi am nañ fulla. Boo leen waxee loo leen war ta wax, doo fanaan sa kër, danañ la jël si. Waaye Ousmane Sonko mi nga xam ne lépp moo waral lépp, moom mën nga yëkkati, mais loola neex mën nga ko wax wujji fenn. Loolu nag dañ loolu moom bu ko justice mënul régler, Pastef na ko régler boppam. Man loolu laay ñaan suñu leader parti bi, su ko justice mënul régler boppam rek na ko gàtt sa gàtt sa kese. C'est lui.
Gis nga plateau yi am ci rajo yi, télé yi fii au niveau du Sénégal, ñuy saaga Ousmane Sonko. Même boo demee ci sous région bi, ñoom seen plateau, yenn journalistes yi da nga leen dégg ñu koy kaas di wax yenn dérive yi fi am yëpp. Da nga koy dama bëgg nga leen nga dama bëgg gars yi di suivre li am, débat yi am ay Mali, ay Burkina, nga dégg gars yi, nga dégg yenn journalistes yi façon bi ñuy traité Ousmane Sonko sax daf leen a naqari. Façon li ñuy traité Ousmane Sonko neexul même opposants yi, les opposants ni ñuy opposé woo sax daf leen a naqari, parce que xam nañ ne Sénégal instant bi opposition amu fi. Opposition amu fi. Xam nga lan moo fi am? Des gens yoo xamante ni seen xol dafa jeex, ñii seen xol dagg, ñii maanaam li Ousmane Sonko am dañ noon dañuy wax naan pourquoi pas moi, te pourquoi pas moi boobu loolu il faut réclamer ça à Dieu. Ousmane Sonko li mu am Yàlla moo ko ko may. Te Ousmane Sonko nag neexul ba liggéey, mais ba daf ko liggéey, il s'est battu, il s'est résigné, toog fii, génnul, dawul, deful dara, jàkkaarloog Macky Sall, Macky Sall tëral ko tête, Sénégalais yi jox ko bopp, te lépp lu muy wax ci dëgg la ko daan teg ak njub. Musu fi sosal Macky Sall dara. Ousmane Sonko ba mu dalee wax Macky Sall ba tey, lépp lu mu ko wax dëgg la, amul dara lu loo xam ne ay sos la. Mais ñoom pourquoi mënuñu def loolu? Ñoom nañ dem def ay gëstu, xool li ñuy wax ci pétrole, li ñuy wax ci gaz, li ñuy wax ci ressources naturelles yi nekk ci réew mi, ay suuf si fu mu toll, ñu wax ko budget bi. Mais ñoom lan la ñuy def? Ay sos, ay fen, ay jaxase kese mooy seen kii, ak topp benn nit di ko tuumal suba, matin, midi, soir, jusqu'à quand? Ma ne la même sous région bi nawloo wuñ suñ opposition bi, sous région bi nawloo wuñ leen parce que mais Ousmane Sonko c'est un leader. Ousmane Sonko, wallahi al azim, Sénégal xamuñu sax li ñu am. Mais nag li am mooy benn groupe de personnes la boo xam ne dañ fee nekkoon def ay clan, seen ay clan di séddoo, di maanaam lu maanaam ku bokk si ñoom ñam, ku bokkul doo ñam. Da nga leen di dégg sax ñu koy wax seen slogan boobu, mos dem, mos dem.
Mos dem sax déjà slogan bu bon la, mooy maanaam ñoom kon bu ñu leen joxee bu ñu leen joxee ñoom dañuy lekk. Xam nga mos mooy looy jël dugal ko sa gémmiñ. Kon ñoom bu ñu leen joxee dañuy lekk. Loolu lay signifié. Ousmane Sonko nag moom, ku ko bañ da ngay dee ba faw, parce que Ousmane Sonko jub na, du fen, du sàcc te du wor. Mais leader bu mel noonu nag dañ ko war a protéger. Sénégal ñoo ngi doog a am ay njiit yu jub. Te so Diomaye mii ku jub la moom tamit. Mais da xam nga lan moo fi war a jeex? Seen affaire u légaliste yi ñuy jaay. Légaliste moo war a jeex. Mbaam mbaam la, mbaam da nga koy tër dóor ko ba muy xool benn, ba muy xoolee benn bët. Mbaam noonu nga koy def. Mbaam da nga koy dóor a dóor a dóor ba paan ci kawam. Ñoo ñii loolu lañ xam, xamuñu leneen. Ay Bougane Gueye Dany, ay mais Youssou Ndour télé bi li ko naqari mooy liñ arrêté li fa daan ñëw moo leen naqari, parce que Macky Sall da leen daan jox xaalis. Instant bi ils sont dans la dèche.
Ardo ñu ngi moom mu ngi nekk en source.
Ousmane Sonko, Ousmane Sonko yor tous les pouvoirs.
moom Non, Ardo ñu ngi moom mu ngi nekk en source 2 ans, 2 ans source 2 ans.
Man de.
Ardo ñu ngi muy nekk source 2 ans. Médiateur, médiation, parce que moom tellement dafa oyof et puis dafa laay biir, yaa ma gën a xam. Moom man gëm naa ne mënul ministre de l'intérieur quoi. Man gëm loolu laa gëm quoi man.
Ok, baax na.
Te et puis état bu état, gis nga socialiste yi ñoo gën a bandi ci àdduna bi. Gis nga Abdou Diouf bi mu fi nekkee dafa am ay bandi spécial. État du ñàkk bandi. Te Pastef man dama fa gisul ñan la ñuy maanaam ay quelques personnes yoo xam ne ñii mën nañu wax ne mën nañ. Gis nga ba ci këru diini yi ni tey jii nii bu la Yàlla nattoon ba nga wax ci Touba dara, dana am ñu la fa fekk sifaay la ba sa yaram tàng. Bu la Yàlla nattoon ba nga wax ci Moussa si diini yi dara, dana am ñu la fa fekk sifaay la ba sa yaram tàng. Wante yow nga bàyyi lu mel ni état bu Sénégal bii nii tey jii nii Pastef yore ko di wax ay rupture, rupture, rupture ba kañ? Rupture ba kañ?
Dëgg la.
Dañoo Sénégal yu bëri dañoo am lu leen naqari. Sénégal yu bëree bëri bëri dañoo am lu leen naqari, donte Ousmane deful leen ko, wante justice moo leen koy def. Xam nga lii yëpp, maanaam lii yëpp Macky Sall rek, maanaam lii yëpp rek jeexantalu Macky Sall.
Ah non, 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 fii moom bu ñu fi tuddee di Macky Sall, Macky Sall dem na. Macky Sall moom dem na moom. Moo tax li ma.